Alhamdulillah allazi bi ni'matihi tatimmu salihat. Salawatullahi wa salaamuhu ala sayyidina Muhammadin manba'i al-fuyudat wal khayrat wal barakat, wa ala alihi wa ashabihi alqadati sadati wa tabi'in wa tabi'ihim bi ihsanin ila yawmi ddin. Alhamdulillah, gannaaw ma sant Yàlla, julli ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, julli ci waa këram, julli ci ay saxaabaam, julli ci ñi leen topp, du julli ci topp ñooñu ba bis fee ci di taxawee. Maa ngi nuyu mboolem soppe yi, mboolem mbokk yi ci Yàlla, mboolem taalibe yi, mboolem àndandoor yi ci Yàlla. Nuyu bu sell, di leen xamal ne mbir mi nga xam ne moom lañ baaxoon di ko defal Baay at mu nekk ci waxtu wi, muy waaju jot. Comme muy waaju jot nag, dañ leen koy teel a yëgal pour ku nekk mën a pareel boppam, kenn du wax ne bett nañ ma. Loolu mbir moomu nag mooy lan? Mooy ziyaara bi nga xam ne moom lañ ko doon defal at mu jot. Moom waxul na ñëw leen ziyaara ma, taalibe yi ñoo wax ne dañ koy ziyaara. Comme ñoo wax ne dañ koy ziyaara nag, dañ ci war a def seen itte. Waaw, te buñ jàpp ne keneen la ñuy ziyaara, Baay la ñuy ziyaara. Kuñ mën di ziyaara fii, kuñ fi mën a fekk rek moo taxaw taxawaayam. Ndax ku nekk rek yaa ngi ñaan Yàlla am doom boo xam ne mooy taxawee sa taxawaay ci sa kër. Baay nag Yàlla defal na ko loolu. Kon nag nañ ko waajal ci xol ak ci jëf. Ñaari ziyaara la. Benn bi moom la ñuy wax ziyaara dugub. Jàpp nañ ko 9 fan ci weeri janvier, 9 fan ci weeri janvier. Benn bi nga xam ne mooy bu mag bi, as Sénégal daan wax ziyaara xaalis, man dama ne déedéet, du ziyaara xaalis, ziyaara bu mag bi la. Mboolem ziyaara yépp moo leen jur. Comme moo jur mboolem ziyaara bi nag, kon moom mooy bu mag bi. Moomu jàpp nañ ko 30 ci janvier ci at mi di dugg si weeru ci yëkk. Ñu ngi ñaan Yàlla nag mu yombal lépp luñ ci war a def te wéralal nit ñi seen taxawaay yi, ndax tawfeex moom képp ku am rek Yàlla moo la ko defal. Na ngeen ko éene te na ngeen ko jëf, na ngeen ko dox, na ngeen ko wax. Ñi nga xam ne ay kilifa lañ, ay muqaddam lañ, nañ ko dox, yëgal ko taalibe yi, te taxaw ci taxawaay bi nga xam ne moom lañ war a taxaw. Ndax moom kenn du ci taxaw ba pare di perte. Lu ci nit def ba rek, lu ci nit def rek, Yàlla dina la ko fay, te danga ko gis ci sa bopp, gis ko ci sa njaboot, gis ko ci sa yëngatu yépp ci àddina bi ñu nekk nii. Ndax Baay moom lépp lu ko nit defal, Yàlla dana la fay lu ëpp loolu ci anam yépp. Kon nag ñu ngi xiir nit ñi, di xiirtal nit ñi pour ñu jëm ci loolu.
Mu doon si
Baay wax na ne, maa ko gis ci leetar mu bind ko Sidi Ali, na ko ziyaara moom nit ñi dañuy ziyaara si ngir seen aajo yi. Ñu ma ziyaara si ngir seen aajo yi, Yàlla faj ko. Ne ko ñi nga xam ne ziyaara si wuñ, nañ dem ci tool yi liggéeyal ma. Dem liggéey ci tool nag amatul. Comme amatul, nañ góorgóorlu ci ziyaara. Buñ gàttaloo ci ñaar yëpp mooy ne perte nañ rek. Yàlla buñ perte. Yàlla na Yàlla defal tawfiq, defal ñu ko ñun ñëpp. Wattu ñu, may ñu ñu fekkee ko ci jàmm, te buñ ko fekkee itam lañ ci war Yàlla na yomb, ñu def ko ci jàmm. Lii lañ waxoon, waxtaanoon nag xalifa bi, d'accord ci ak moom pour yëgal leen ko ne ci lañ jàpp ñaari ziyaara yi. Muqaddam yi nga xam ne itam ñooy mag yi, muqaddam yi gisoo nañ ci ak ñoom ba d'accord nañ. Ni ki Seyd Mahi mu Cheikh Serigne Bay, mu taxaw taxawaay Serigne Bay Ñas, ak Seyd Ahmad Bukar ca Taïba Ñangeen, moo taxaw taxawaay Taïba Ñangeen, ak Baye Fall ci Medina, mu taxaw taxawaay Baye Ibra Fall, ak Baye Ndiaye, doomi Ousmane Ndiaye Serigne Daara, mu taxaw taxawaay maamam Serigne Ousmane Ndiaye, ak waa kër Baye Cheikh Omar Touré, yaakaar naa Hadi mooy seen xalifa fi mu ne, moom itam mu taxaw taxawaay Baye Cheikh Omar. Ñooñu daal ñoom lañ xam ne ñooy muqaddam yi, luñ d'accord rek ci pay bi mën nañ ko wéyal ci lu aju ci ziyaara yi ak yëngatu yi nga xam ne ci Baye la jëm. Ak waa kër Baye Ousmane Thiam ci kër Madiabel, ak képp ku mel ni ñii ma tudd. Wax ji nag mu ngi jógee ci Cheikh Tidiane Ali Cissé ci seen digal ñoom. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.